Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu ci seen émission démb. Tey nag seen émission démb daf leen demal ci dëkk boo xam ne mi ngi tudd Daaru Cissé. Dëkk boobu mi ngi nekk ci ginnaaw Passy. Xam nga di ngeen di dégg ñu naan yàlla yàlla. Dëkk boobu nga xam ne góor gi Maxari Cissé moo ko sancoon ci ndigalu Serigne Touba. Tey dëkk bu rëy boobu moom lañ leen bëgg a xamaleel. Waaw, li ñu lay laaj moo di dëkk bi ñuy wax Daaru Kër Mor Xuréja.
Waaw.
Laa bëgg nga wax nu kan moo ko sanc ak kañ la ko sanc ak lu sabab sanc ba.
Waaw, fii mooy Daaru Kër Mor Xoroja. Daaru Kër Mor Xoroja, sëñ Mor Xoroja Siise moo ko sanc en 1913 la ko sanc. Sanc bi mu ko sanc nag, mu ngi ko sancee ci diggante Xaadimu Rasuul si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu, ci ndigalam ci la ko sancee. Sëñ Mor Xoroja ab tijaan la woon. Mu tëdd guddi, Sëriñ Tuubaa feeñu ko. Bu ko Sëriñ Tuubaa feeñoo ba lépp lu mu doon def dugub biir Bawol da seet Sëriñ Tuubaa, da ko seet, da ko seet, da ko seet, da ko seet ba gis ko ci biir Bawol. Am na ñu ne sax Mbakke Kajoor la ko gisee, ka ca Kajoor. Bu ñu ko defee mu ba mu fexe ba gis sëriñ ba, kere la ko Sëriñ Tuubaa doog a gis, kere la doog a gis Sëriñ Tuubaa ci bëti saayir. Sëriñ Tuubaa daf ko ne: "Moor, ñëw nga?" Mu ne ko: "Ñëw naa." Mu ne ko: "Waaw góor." Kere la ko doog a gis, kere lañ gis la ko bëti saayir bii, kere la ko doog a gis, kere moom it da doog a gis Sëriñ Tuubaa ci bëti saayir. Sëriñ Tuubaa ne ko: "Waaw góor, ak si nga?" Mu ne ko: "Waaw, ñëw naa." Mu ne ko: "Jërëjëf." Mu laxasaayu sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa jël ko boole ko ku góoru murit gu ñuy wax sëñ Amadou Fa Jama Ñang, moo meññ ñangeen ak Tuubaa gi, ne ko: "Kii de si Mor Xoroja ñii de am mbuus la, dama bëgg nga wulli ma ko ba mu nooy, ma lañ caa def man maa ko caa def." Moo waraloon mu laxas ci kër sëñ Amadou Fa Jama Ñang. Sëñ Tuubaa ko yóbbu woon foofa, mu nekk fa, nekk fa, nekk fa ba sëñ Amadou Fa Jama Ñang wóolootu boppam. Mu ne ko: "Kañ dem?" Ñu ànd dem ba ci sëñ bu mag bi, mu ne ko: "Kii de yaa ma ko joxoon te wóolootuma sama bopp, mu ngi noonu." Mu ne ko: "Jërëjëf." Mu ne ko: "Sëñ Mor Xoroja, def naa ci yow alquran, def naa ci yow lépp luy baaxal nit, def naa ko ci yow, yaa ku la nangul. Léegi mën ngaa wàññeeku delluwaat Njaaw, Njaaw Bambali." Boo dëkk bu ñuy wax Njaaw Bambali fa la bàyyi ko woon. Ba mu delsee foofu nag, ay bokkam ne fii am murit du fi ne. Yàlla def am fii jébbalu ca moom, loolu nag xajootuñ ko, ñu boole ko tubaab bu ñuy wax Bolakaar. Ñu ko boolee tubaab bi wax Bolakaar, Bolakaar daal di ko yóbbu.
Sonnal ko, sonnal façon sonn bu ne sonn ko. Takk na ko ci fas sax, buum ci jëmm ji, ñuy takk ko ci aw fas di dawal fas. Mu ne ko su ngeen ma reyee, rey ngeen murit, su ngeen ma bàyyee ba murit. Ñoom moom barakaat ba ñibbee, moom nettaliwu ko. Mu nexee noonu, nexee noonu, bokk yi nag xatal ko ne du fa dëkk mukk nag. Gune gu ñëw du liggéey. Nit ñi di ñëw di jébbalu ci moom, loo xajootuñ ko. Fiir yàgg na de. Bu ko defee, mu tëdd guddi rek, ku baax ka dellu ko feeñu, mu Sëriñ Tuubaa. Ne ko Momar Khoroja, mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko demal nga sanc dëkk. Mu ne ko waaw, mu ne ko waaw. Mu ne ko dëkk bi nga sanc nag, soowu la nekkee, soowu Kaolack. Mu ba lim doon def yëpp, dikk ba jàll si Kaolack, dugg ci biir Saalum, ci réew mi fii. Te dox ba ci dëkk bi ñuy wax Kër Xaali Géey Jinne fii. Mu ne ko yaa Xaali Géey Jinne? Mu ne ko waaw. Mu ne ko man de dëkk laa bëgg a sanc. Xaali Géey Jinne ne ko waaw. Mu ne waaw. Mu ne ko ah, nañ dem dugg àll bi. Garab gu mat penc rek, fekk Sëñ Tuubaa joxoon na ko ndigal loo xam ne daf ko ne garab ga am na bànqaas bi daal jublu nii, am na pax mu ca nekk. Pax moom benn rab a nga ca. Rab woowu ruux leen ko, bu génnee ngeen rey ko, ngeen laxal garab googu penc. Di Saalum Saalum da wax penc. Dëkk burut Tuuba daal kon Mor Khoroja la gën. Mu ànd ak Xaali Géey Jinne. Garab guñ dem rek, mu ne ko gi mën a penc. Maam Mor xool rek, gis ndigal la ko Sëñ Tuubaa joxoon, gisu ko ca. Mu ne ko nañ wéy. Ñu la ko def, da ko def, da ko def ba agsi ci gii, muy penc mii. Mu agsee ci penc mii, xool, gis ba ndigal la ko Sëñ Tuubaa joxoon, mandarga ma, mu gis ko fii. Lu newoon ci bànqaas ba rek, muy gis ko fii. Mu ne waaw, jël leen bant ngeen dugal ko ci pax mi. Ñu daal di jël bant dugal ko ci pax mi. Rab woowu ñu wax xunk, Saalum Saalum da ko wax xunk. Rab woowu moo génn. Ba mu génne mu ne rey leen ko. Ñu rey ko. Mu ne penc maa ngi nii. Xaali Géey Jinne ne ko xamoon nga penc mi, dañu doon sonnal rek. Mu ne ko gan du ñàkk njaatige. Lii mooy cosaanu Daaru. Mu nekk fi nag. Bi fi nekkee ba xam ne fu mu ne nii yaramam mayetu ko pour mu dem ci sëñ ba, mu yóbbu doom Cheikh Moussa Cissé. Am na fi mag, am na fi rakk. Waaye tey moom la Yàlla tànn, Yàlla jox ko Cheikh Moussa, sëñ Mor Khoroja. Mu ne ko yónni diggante Touba Njaarim, Touba Njaarim ak Daaru. Boo sëriñ bi mu ngi Njaarim. Mu ne ko yónni diggante Daaru ak Njaarim. Am genn góor goo xam ne góor gi Madi Soxna lañ ko wax, mu ngi dëkk ci kër yële, mooy nijaay sëñ Moussa Touré mi baayam, kooku mooy nijaayam. Ay jarbaatam ñoo ko di benn gambu lem, mag ñi gambu lañ ko daan wax. Ne ay jarbaat ji ñoo ko ko nemmal, ñu nemm ko yët ko ne ko lii de yow lañ ko yët, lii bañ ko nemmee yow la sa xel daj, suñ xel yow la daj pour nga jëriñoo ko. Mu ne ah, waaw, li ngeen wax de dëgg la, waaye muy nag xëyee xuma ko, suma sang ba sëñ Mor Khoroja moom laa, moo ko xëyee, moom laa ko yët. Gambu boobu mu xenu ko yët ko sëñ Mor Khoroja, wax ko ni mu demee. Sëñ Mor Khoroja ne ko muy dégg xëyee xuma ko, suma sang ba sëñ Tuubaa moo ko xëyee. Ana ko Moussa? Moussa mu ne ko maa ngi nii, Cheikh Moussa mii. Mu ne ko kaay yóbbul ma gamb bi Njaarim ca sëriñ ba. Booba oto amul daanaka, rarement rek. Sëriñ bi do Moussa Cissé départ fii dox ba Kaolack, da laajte oto yi jëm Njaarim. Ñu laajte oto yi jëm Njaarim, Ñu ne ko ah, oto de yombu fi, waaye Yàlla def rek benn oto daat yooyu agsi. Ñu laaj ko ndax danga dem Njaarim? Mu ne ah, déedéet, du ma àgg Njaarim de, waaye nag danaa sori ci yoon wi. Mu ne ko waa, yóbbaale, foo ma wàccee rek ma dox daal di wéy. Kii yàgg naa dégg ndigal. Mu daal di départ, ñu ya daw, oto bi da daw, oto bi da daw ba fa mu war a jàddee, mu jàdd. Mu ne ko ah, fii laa war a jàddee. Mu ne ko ah, may ma ma wàcc. Mu may ko mu wàcc, mu dox nag wuti Njaarim. Ba mu demee ba Njaarim, mu àgg fa, daal di fekk ay gaay ngi toog. Mu ne leen man de sëriñ, mu ne leen ñu jàmmalante. Mu ne man de sëriñ bi laa la laaj fu mu ne, sëriñ bu mag bi. Ñu ne ko awal nii, boo demee ci boo côté boo ko laajtee dañ la wax fa mu ne. Mu ne mu daal di départ, doxal doxal dox ba ci genn kër. Mu ne mu laajte fu sëriñ bi ne. Mu ne jenn jigéen ne ko am ndongo li loo yor? Mu ne ko lii de gambab lem laa yor, ñu yónni ma ko ci nag ci ku tedd ki, sama baay sëñ Mor Khoroja moo ma ko jox. Mu ne ko ay indi ko, boo ñu ko joxee rek mel na ni jox nga ko sëñ Tuubaa. Mu si jox Cheikh Moussa ne ko mukk, nañ ma ko waxee laa koy defee, suma loxo loxo sëñ Tuubaa. Mu ne ma sama baay waxoon te loolu laa fas yéene def. Waaw, mu ne booba sonn na moom Cheikh Moussa. Mu ne nii ci teg gamb bi nii, xam ne ni bu ko tegee ci pegg sax gaa ñi mën nañ ko jël. Mu ne nii buuf ko nag. Mu ne bala gam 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 rek, ñu ni uti dañ ko ne nii, ne ko sëriñ boobu bi na. Mu ne mu jóg rek, seen nit ñaa ngay daw di dugg. Waaw, mu ne mu waxu rek dem. Ba mu demee moom bëkk néeg ba la gis. Ba mu gisee bëkk néeg bi, mu ne ko man ku tedd ki laa soxla. Lii addiya ji loo joo xam ne suma loxo loxoom lañ ma wax, te loolu laa ci bëgg nag. Yow ko gannaaw yaa di bëkk néeg bi, dama bëgg ku ma ci dimbale. Mu ne ko baax na, xaaral ma ñëw. Bëkk néeg ba daal di dem te ku tedd ka, ne ko dafa am ndaw lu bàyyi ko ca Saalum de, de ndawal sëñ Mor Khoroja Cissé. Mu ne bàyyi ma ko yónni ci yow. Hadiya jëm ko yónni nag, dañ ko ne sa loxo loxol sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko xàkk, ne ko mu ci bu ko kenn gàllankoor, bu ko kenn gàllankoor, na xàkk. Mu ne mu ànd ak bëkk néeg, bëkk néeg bi dikk ne ko nañ dem. Ñu mu ne ñu ànd di dem. Mu ne bi ñu àndee di dem, am fekk na fa ñoo xam ne nii ñu ngi naan mo waaye guddi gu tuuti gi ñëw fi léegi dañ fekk ji sëriñ bi. Waaw, ma ne tuuti nii ci jëm waaye tuuti ci baatin de, saa bi tuuti na waaye tuuti ci baatin de. Mu ne mu dal di départ ànd ak bëkk néeg ba ñu wuti sëriñ ba. Mu ne ñu dugg ci benn néeg, jàll ca wàlla, dellu duggaat, demaat ci benn néeg. Boo ñu ubbee buntu ba rek, bëkk néeg bi ubbee rek, mu jàkkale ak sëriñ Tuubaa. Mu ne ba mu jàkkale sëriñ Tuubaa rek, dafa mel ni yaa jël tànk yi rek, mu àgg suuf, mënatul a dox. Mu far di raam, di raam, di puus gamb bi nii, di ko puus ak benn loxo, di raam ba ci sëriñ Tuubaa. Mu ne kere la ko sëriñ Tuubaa njëkk a gis. Kere ba mu xagsee rek la ko sëriñ Tuubaa ne ko Moussa, xagsi nga? Mu ne ko waaw góor, waaw góor. Fekk am na taalibe baayam bu fi nekk bu ñuy wax Babou Cissé, mu ngi dëkkoon kër Midi Yaasin ngeen fii la bàyyi ko sañci foofu. Boo ñaar dërëm lay yëkkati ne ko joxaale ma ko ku tedd ki, ne ko mu ñaanal ma faju xaaju biir ak biti. Boo ko sëñ Cheikh Moussa jël jox ko sëñ Tuubaa ne ko kii di suma taalibe baay bu ñuy wax Babou Cissé moo la ko jox, ne nga ñaanal ko faju xaajo biir ak biti. Mu ne ko xàkk sa soo demee na ko faju xaajo biir ak biti mu ngi nekk ci wax lu baax te di ko def. Cheikh Moussa ne képp koo xam ne sukk nga ci man nii, sukk nga ci sun kanam fii wax ko, sant naa la nga lu baat boobu la leen wax lu baax te di ko def, ci la yokk ci tey ak ëllëg ne.
Cheikh
باللوح والقلم المحفوظ ثم بهر العظيم وبالكرسي الله.
ci kaw suuf. yëpp
Sëriñ Momar Khoroja mu ngi jógee fii ci Ndakaaru, Wëri Sëriñ Tuubaa boobale mu ngi jógee, mu ngi àndaloon benn magam ci jamono. Wa jamono ji mag ñi xeex lañ defoon muy ab liggéey. Yàlla dogal na ñu door toog ab diir, dégg ñu fenn xeex, ñu jóg di wëri xeex, wëri liggéey nag, di ko wër, di ko wër ba ni ñu dugg si Cap-Vert, gisuñ dara. Makumba Xoroja, maam Makumba Xoroja ne ko, maam Xoroja mu ne ko, wër jóge nañ penku ba fii, gisuñ liggéey. Léegi bàyyil ma dugg ci xeexu tubaab bi, te muy armée française. Yow nga dem port, boo xëyee ñu dese fii ci kër gi. Noonu la ñuy def ñu ñaar bu bés. Moom man ne ko man de dafa am lu ma gént, te dikk na ma ñetti yoon yoo xam ne saa su nekk daf may feeñu feeñu boo xam ne xam naa ne su ma ko xaw ku mën a doon, waaye su ma ko gisee ci kaw suuf dinaa ko xàmmee. Te nee na moom ku mu gërëm nga tàbbi àjjana. Ma bëggoon nag nga may ma ma wëri ko, ndax tegtal na ma fi may xaw. Ko baax na, mu ne ko ah, dinaa la bàyyi nga dem, ñun ñaar rek des nag fi mu nekk nii ci kaw suuf. Suñu yaay bàyyi, yaay dem na, suñu baay dem na. Foo mën a toll naa ko xam. Xam nga man fi ma ne. Si Yàlla te nag nga dem, wirdu tijaani fi ne, yoonu tijaani fi ne, yoonu xaadir, yoonu laayin, ngir yi boo ci dugg de, waaye nag am na benn tarixa bu door a feeñ. Boobu de si Yàlla te nga dugg ca, duma ci jubóog yow. Boobu yoonu murid lay wax. Mu ko man de xaw ma fu ma jëm ak ki may seet fu ma koy ak fan la ne, waaye su ma ci yeggee dinaa ko xam. Ci la jógee nag fekk ja xamante ak sëñ Modou Fa Jama Ñang, ñu ngay dégg ca gannaaw raay. Góor ak Saalum Saalum la woon, bu dëkkoon ca Saalum, waaye dem ci borom Tuubaa lu jiitu moom muy dem seeti sëñ bi. Ba mu demee fexe ba dem ci sëñ Modou Fa Jama, waxtaan ceeg moom. Sëñ Modou Fa Jama jël ko ànd ak moom dem Mbàkke Kajoor. Ba mu demee Mbàkke Kajoor nag fa la jébbalu ci sëñ Tuubaa. Waaye bu mu jébbalu ci sëñ Tuubaa it, booba sëñ Tuubaa du téye kenn. Soo jébbaloo rek, ki la ka nga àndal wala fa nga féetee, fa la lay kilifa ga fa nekk moom lay booleel rek. Te ci la ko jël jox ko sëñ Modou Fa Jama. Sëñ Modou Fa Jama nag moo yar sama maam ci yoonu murit. Ba mu paree ci moom it, daf ko jël delloo ko sëñ Tuubaa. Ba mu ko dellooyee, sama maam nee na keroog la ma sëñ Tuubaa wàccee, ne ma Momar Khoroja, boo demee dénk naa la Yàlla, dénk naa la yonent bi, dénk naa la alxuraan. Ñett yi soo ci jàppee, su bis pencee lu ma am nga am ca. Yëkkati kaamil alxuraan boo koŋ mbindum loxo teg ko ci loxo. Sama maam nee na sëriñ bi daal di ko ñaanal mu jóg, sëñ Modou Fa waxtaan ak sëñ Modou Fa Jama, door a dellu ñibbi si penku. Bu ñëwee nag ab diir, ay bokkam xam ne sëñ Tuubaa la àndal, mayetuñ ko jàmm nag guddi, mayetuñ ko jàmm bëccëg. Xat-xat bu ne lu ñu ko mën a xaj rek ñoo ko koy xañ. Nee na lii de dox naa ci ab diir, ñu def foo jëlee sëriñ bi 1895 yóbbu ko ci géej gi. Kon loolu mën naa koo gàttal foofu te dem ci sëriñ Cheikh Moussa mi leen tax a jóg. Ndax nee na dox naa ci ab diir, ñu door foo jëlee sëriñ bi 1895 yóbbu ko ci géej gi. Gannaaw Sëriñ Tuubaa la takk soxna. Bu mu takkee soxna nag, taawloo ca Omar, teg ca Moussa, teg ca Esa, teg ca Moussa. Moussa moomu nag tey mooy Njàmme Daaru mi ngeen di dégg. Moussa moomu la muy at gane si àddina 1900. Cheikh Moussa moomu tey moom laa leen wax ne du mën a wax ci moom te waxoo ci ki nga xam ne moom la daggee cosaanoo ci moom. Cheikh Moussa nag tey ci yoonu murit bi Yàlla dogalee mu sama maam di sanc dëkk bi 1913, boobu 13 at la am. Sama maam jël ko jox ko sama maam bi ñuy wax Ali Mbayta, ci kër Ali Mbayta.
Di ko jàngal alxuraan, mu continuer foofu di ko jàngal alxuraan. Ab diir, ab diir, mu ñibbisiwaat ci baayam. Mu ñëwee takk laxasaay ci baayam, ànd ak moom, ànd ak moom, ànd ak moom, ànd ak moom, ànd ak moom ba 18, 1918. 1918 la ko baayam jël jox ko Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Keroog ba mu ko yebal ci Sëñ Tuubaa, taxab lem la ko jox ak lëf ci alal ak ñaari leetar. Benn bi sëñ ma Sekk Tàq moom la ci adressé, moom sama maam Mamad Xuraja. Beneen ba Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul moom la ci adressé. Ne ko nag su Yàlla àttee nga dem Njaaréem, nga laaj ci sëñ ma Sekk Tàq, ne ko sama baay moom booleeg yow, na nga dimbale ma ma gis Sëriñ Tuubaa. Ko bismillah. Ba mu egsee, nee na maa ngi xëyee fii keroog, maa ngi fanaan dëkk bu ñuy wax Tawam bu daay. Ñi xam nañ dëkk ba, dafa la fanaan keroog. Ba mu fanaanee ba bët set, mu xëyee fa dem Kawlax, jaari ca gaar ba, naan Njaarim, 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 booba la gaar bi saxaar gi ay làkkat rekk ci nekk. Am ci koo xam ne nag xam ne xale bii Njaarim la bëgg a dem. Nee na foofa ci njaari ci gaar ba, léeg-léeg ñu ne ma doom, ma ne ah, mu ne ma fan nga jëm? Ma ne ko Njaarim. Kan nga soxla? Ma ne ko góor gu mag. Mu ne ma lii tax bi lu ci ne? Ma ne ko lem moom laa koy jox. Ah, yow de dem ci àll bi ngay noor, waaye mu ne la ma la cay tegal mooy mbir fa Yàlla. Loolu ci Yàlla dogal ba saxaar ga ñu pare pour départ ko rek, ñu am mel ni làkkat bu ko acca yégal, mu yéeg. Noonu la ko yóbbaale ba Njaarim. Mu ba Njaarim, mu wàcc laaj ci sëñ ma Sekk Tàq këram. Mu Njaarim melu nii tey, koo fa laaj ci boobu léegi daal di ko gis fa saasa, rawatina ca mag ñu ñale. Daal di ko wan ñu mu ne ko sama baay de moom boole woon ak yow. Jël lettre ba jox ko góor gi, liir ko ba noppi ne ko ah waaw waaw, sa baay de maa ngi moom ñoo bokk moom mu gudd ci Sëñ Tuubaa. Bisimilah, yéen ko daal di jël gàmm ba moom sëñ ma Sekk dugal ko néeg yaayam. Yaay ji nag dafa sëgg. Saa yu xëyee nag dem dëkk ba rek ñëw ne ko gis mënaguma ko gis. Nee na nag lii nag dox naa ci diir bu yàgg ci Njaarim, waaye saa yu góor gi ñëwee rek ne ma gisaguma ko. Ma xam ne lii suma ci na may dox danaa yàgg ci àll bi ren. Nee na bu ma xaw benn bi suba rek góor gi xëy, ma dugg ndànk ci néegi soxna si, jël sama gamba. Mu ne soxna si ne ma kooku kan la? Ma ne ko mën a Moussa, sama gamba laa jël. Mu ne soxna si di wax, ma di ko tontu ba déggatuma la muy wax, maa ngi jëm kër gu mag. Nee na Borom Tuubaa mos a neex a gis. Nee na nit ñaa ngi wër kër gi rek, léeg-léeg nit ñi daw ngee ji nale, léeg-léeg nit ñi léeg-léeg fekk wala sëriñ mooy jël ay, bu demee fii ba mu yàgg mu demee nale, bu demee fii ba mu yàgg mu demee ak saa fu côté bu mu féetee ci kër gi rek, kër gi dafa rëy, nit ña dawee côté boobale. Mais nii laa yendoo, nii laa yendoo, nii laa yendoo ba digg bëccëg. Ñi dem noppalu ji, ñi dem seeni kër añi. Ca ngoon sa ñu gontaat. Ca ngoon sa ñu gontaat. Nee na léeg-léeg ñun ñëw ne ma doom, ma ne ko ah Mbàkke. Mu ne ma lii nga yor, tax bi nga yor? Ma ne ko lema ci ne. Doo ma ko jox, kooku bëgg a jox? Ma ne ko góor gu mag. Mu ne ma doo ma ko jox, ma joxal la ko. Mu ne ko déedéet, sama loxo loxo. Nii laay def, nii laay def ba yegg foo xam ne yegg benn góor ñëw ne ma doom, ma ne mu ne ma jox ma li dem ma joxaloo ko. Mu ne ko déedéet, sama loxo loxo. Nee na foofu rek léeg-léeg sax ma koy nettali, am bu ne ma di ko tëb, du ma ko tëb, ni ko sama baay doon waxee rek laa koy waxee.
Nee na ngóor si de coos jonkon ne ko yéegal ci sama mbagg yi. Nee na yéeg ci mbaggam ma jël gamb bi téye ko ci sama loxo ci kaw. Wax na ko lu benn, du ñaar, du ñett, ma dégg mu waxee ko nii, nii laa koy waxee. Mais mu daw ngóor si, bu muy ngóor si jógee, nee na làqarte ko koñ rek, góor gi ko tun xam na boobale lieu bu sëriñ bi nekkee. Mu ne daal di ubbi buntu dugg, dafay jéego. Ubbi xemaat ci beneen buntu, ubbi ko dugg, dafay jéego, xemaat ci beneen buntu ci biir kër gi. Ne ma sëpp, ne ma bunt bii soo ko ubbee gis ki ngay seet. Daal dina waññaar benn moom. Nee ma dëgër dëgërlu, takk sama fit, nee na boobu sax waruma ñëw Borom Tuuba, ndax wala sama 18 at manqué na tuuti. Mais ba ma téye gamb bi, ma ne kàjjal bunt ba. Mais ma ne kàjjal bunt ba rek jàll jàkkale ku ma tàngi jublu penku di julli tàkkusaan. Nee na ma ànd ak gamb bi na dal ci balañ bi. Bi ma daanoo ci suuf si, nee na Yàlla suturaal ma, gamb bi tojut. Saañ bu ngóotu mboq laa ko saañee, li muy tooy di gën di dëgër. Nee na ma njëkkante ko jël ko faxas yëkkati bëgg a jóg, ne jóg jóg, mënumaa jóg. Ma ne laay laay la, man de lafañ naa, man de lafañ naa, man de lafañ naa. Mu ne xel a gën a gaaw. Mu ne suma xel mi ne ma puusal gam ba mu sori la nga raam fekki ko. Moo puusal gam ba mu sori ma rek ma raam raam fekki gamb bi. Ba ni ma yegsi ci wetu sëriñ bi, sëriñ bi daal di sëlmal ne ana ko? Mu ne ma ne Moussa. Ki jógee? Ma ne ko Saalum. Sëriñ ma xol ba jàmm daal fa am, ba jàmm daal fa am. Ci biir sargal bi nee na ma yëkkati bataaxel bi ma ko joxoon, bi ma sama baay joxoon, joxaale ko ko. Moo ko joxee sëriñ bi daal di, mu ne sëriñ bi daal di jël leetar bi, lem ne ko xool ko. Mu ci sama maam def yow sama sang Seex Bamba Xaadimu Rasuul, xale boobu le man Mat Xureja maa ko jur, tuddee ko Moussa, gërëm ko lool te xeeb ci sama bopp. Bëggoon nga defal ma ci man sa kemtalaayu kàttan. Nee na fa saasa la Borom Tuubaa jël xalimba gi ak daxa ji tontu leetar ba: yow ma Mat Xureja, sa doom jooju dinaa def ci moom ba def ci moom sa njort yeggut. Tegaat leetar ba. Nee na jàmmalante woon yàgg, mais sëriñ bi yóotu, mu ne mu puus ko gàmb bi, sëriñ bi yóotu gàmb bi di kii di saañ bi, ma dindil ko ko. Moo ko dindilee, sëriñ bi jël yor loxoom, baaraamam macc, yoraat ci macc, yoraat ci macc, ba mu ñetti yoon. Ca ñeenteelu yoon ba mu yor ko, fekk maa ngi sëpp suma kanam gi ci suuf si. Mais mu ne ma Moussa, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma siggil, nee ma siggi. Mu ne nii loxo bi, baaraam bi génne ko, ne ko saraj ci sama biir gémmiñ gi. Nee maccal lem gi, nee naa macc lem gi ba wanaas ko. Nee na fu ma ne tiimal sama bopp bi di ñaan di ca def diir boo xam ne yàggee gi jéggi na dayo. Ba mu ci ne teef la ma ne jógal taxaw Moussa. Mais bi ma ne bëreet dama mel ni fas wu nagu loppoon ba lopparte ko. Njaq wi sóore ma ci sama karawu bopp ba ci sama wu tànk. Ab diir bu gàtt sëñ Abdou Khadir wàcc, sëñ Saliou mii nga xam ne fu sama baay mos a nekk, Cheikh Moussa fu mu mos a nekk ci àddina, sëñ Saliou fekk na ko fa. Ngan gi lu mu néew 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 15 fan wala weer, ci moom la sama baay mujjee ak njébbal. Da koy yónnee sama xalifa Alaaji Keeba la yónnee njébbal gi wala rek mu dem nangu si ko. Bi Yàlla atte na mun jébbalu ba ni muy wàcc liggéey, ni muy waaj a wàcc liggéey, moom Cheikh Moussa, bañ ko waxee sëñ Saliou, sëñ Saliou ak mbàjj ak leen la jël tiim ko, ëpp na fii ma toog ak yéen ba muy toogee ak léegi di ñaan di ci def. Ba mu paree la ne ñu mbàjj gi nañ dem, bu ñëwee nañ ko ko sàngi, bu ko kenn sa dindi. Seen ñëwee dee ko ne ko sëñ Saliou moo la jox mbàjj gi, nee na bu ko kenn, mu jël daan mbàjj gi ba ci baat bi, mbàjj googu lañ ko sàngi jébbal Yàlla.
Cheikh Moussa, damay wax ne jullit la, Gor la, taalibe Sëñ Tuubaa la. Tur woo mën a dégg rek daf ñu dab, waaye lii mooy li am. Ñu ko sëñ bi waxee, fii la xëy soobu yoon góor Yàlla ya, Yàllay maye. Way juram mooy sëriñam, way juram Sëñ Tuubaa sëriñam. Wante bëgg Yàlla ak sàkku Yàlla dana may jaam lu xam ne xàkk sax way juram amu ko, ndax Yàlla mbiram kanam la jëm. Yàlla da koy jaraloon ba mu daan wax moom sax Musaa ne xam-xam bu doon jaay danaa ko jënd. Mu jaral ko mu sañc dëkk. Dafa jaamu Yàlla, dafa liggéey, mu yokk Touba Salaam te ñombaato. Foofu la jógee, fekk yor na ñeenti soxna. Xëy na damaa bëgg dem ci Yàlla te sama gàllankoor ci Yàlla ñii rek la, te bëgg maa amel kenn xàq. Ku ma mën a xaar baax na, ku ma mënta xaar yeewi naa la. Reñeef ñëw daaru gii. Tëju ci néegam xat yu bari, jege na juróom-ñaar mbala mu jege ko. Ba xëy bis xàgg naa ci Yàlla ba mën cee yóbbu jaam. Dajale mboolem njabootam ay taalibeem, ne leen laaj leen ma Yàlla, moo ma gën a ngeen liggéeyal ma mbaa ngeen jox ma. Xëy woote baatub laa ilaaha illallah, woote xàgg ci Yàlla, woote yóbbu jaam ci Yàlla ba mu yëg ko. Loola mu nekk ci ak tàngooru métti, ñu naan sëñ bi amee na jël, sëñ bi dafa dof, loo ne jiiñ ko ko. Njabootu sëñ Amadou Fa Jëmba googu leen nga xam ne seen waajur moom la sëñ Mor Khoroja àndatoon. Wala woowu jaar seen ndéem moo tax waxtu wu nekk ñu di fi ñëw ak a dem ak Mbàkke Mbàkke it nag, ndax te xam murid la boo xam ne ñëpp ko xam. Mboolem njaboot sëñ Tuubaa yëpp dañ fi daan ñëw. Sëñ Modou Khady Niang mii xalifaam mu ñëw toog ñuy waxtaan. Mu ne ko sëñ Modou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jëm naa leen yéen waa Touba. Mu ne ko loo ñu jëmee? Mu ne ko xam-xam bii sëñ Touba daan wax di ko def ci jaam laa déggul kenn ku waxee ci yéen. Mu ne ko itam jëm naa la. Mu ne ko loo ma jëmee? Mu ne ko da nga doon soxna suy sëy ba jëkkëram wàcc liggéey te nangootul jëkkër. Mu ne ko nag, mu ne ko xam-xam bii may waxee, fekkoon dégg naa kenn ku ko waxee ci Mbàkke, donte mënuma caa dool dara, tey ma jox ko sama bopp. Tey Modou Khady ñu ko xanaa sëñ Fallu, bu fekkee xamoo te xaw ma ko ci xam dara. Mu ne ko de, boo demee ne ko jox naa ko sama bopp. Sëñ Modou Khady dellusiwaat na ko nag, comme noonu la demee, da ngeen a sàkk tool, tudde ko tool sëriñ bi. Mu ne ko baax na. Waaye loola mu jóg dem siyaare sëñ Fallu, jox ko boppam ba noppi ñëw ñu ruuj tool ba tool pare. Mu ne tool bii nag du sama tool, du toolab sëñ Fallu, toolab sëñ Tuubaa la. Ku fi nekkal sëñ Tuubaa yaa moom tool bi. Tool boobu leen ba mu laata noppi, sëñ Fallu ci la wàcc liggéey. Ci Abdou Lahad Mbàkke toog, tool bi mu njëkk a téye ci liggéey sëñ Tuubaa bu ñu ko bayal mooy tool bii. Te Abdou Lahad ne tool bii laa njëkk a téye ci liggéey sëñ Tuubaa. Waa kër sëñ Fallu ñëw sax wër ci tool bi, foog ne sëñ Fallu ko, waaye ba mu leen leeree rek dañ xam ne ak sax kon sëñ Tuubaa ko moom. Tool boobu mu ngi dox ba fi sàllab tey bi. Li mu woote nag mooy lan? Sëriñ daan nekk sëriñ, sëñ Lat moo fi nekk. Bàyyi ma doon sëriñ rek mu ñëw di sëriñ. Sëriñ lu ko tax a jóg mooy xam-xam, taalibe lu ko jox mooy sàkku xam-xam. Loolu nag mooy coow li. Toppab sëriñ bu la yorul dara, xanaa moo baax rek wala moo baax baay wala moo baax maam, loolu sax mu koy bañ. Loolay coow li. Sëriñ lu ko war ci mooy lëkk def la la def sëriñ, la la def sëriñ, loolu ngay def ci taalibe mu doon sëriñ ni yow. Waaye sëriñ gu féetee boor, taalibe gu féetee boor ba abadan, lislaam xamu ko. Li mooy coow li nag. Taalib bi nga xam ne bi mu lay ñëwal jàng na alxuraan ba man ko, jàng na fiq ba xam farataam ak sunnaam, ñëw na la aslamtu nafsi, jox naa sa bopp, nga ne ko góorgóorlu jullee koor ak asaka, boobu say taalib bi loo ko dolli? Doo ko dolli. Loolu ba mu ñëwat yow mën na ko. Ka ko jàngaloo alxuraan ak waajuram yar nañ ko ci diina ja, ci jullee koor ak asaka, yar nañ ko moom xam man ko. Kon bu la taalib boppam yaakaar yawmal xiyaam, am na feneen foo war a jaar ak moom nag pour julli la koor ak asakaal. Loolu jarul génn fen. Dëkk boo dem jàkkaam fa, ilimaan fa bu la mën a jiite, ku la mën a jàngal nga fa. La def na nga dagg sa baax nag dem ba ci dëkk, tàllal sa loxo ab jëmm ne ko yow laa yaakaar àddina àllaaxira, war leen xem rek ci góorgóorlu ci taalibe.
Rek joxel hadiya yi, bayal tool yi, tàllal loxo yi ñaan. Lii la Cheikh Moussa di joxañ ci lay wone tool yëpp, lii rek ko waral. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waa bokk yi nag, gis ngeen seen émission démb ci dëkk bu mag boobu, Daaru Cissé. Gis ngeen ni ñoom leeral nañu ni wax dëgg Yàlla ci siraatal mustaqim lañ tegu, ndax seen maam bi sañcoon dëkk bi ku jege woon Serigne Touba la, ku daan dem ci moom la. Tey nag ci club Xam Sa Bopp ñu ciy gërëm Jibi Sëy moom Alaaji Sayar Sëy, nga xam ni wax dëgg Yàlla sunu dem Daaru Cissé gi ci moom la jóge. Et di aussi jaal képp kuy sénégalais suñu àndandoo bi nga xam ni dañ doon toog ak moom fii ci 2S, muy Alaaji Mbaax Mbaay, ak suñu xarit boo xamante ni duñ ko gaaw a fàtte, muy Théophile Diokh, nekkoon chef comptable fii ci 2STV. Ñuy ñaan Yàlla na suufa sedd ci seen kaw. Ki leen doon présenté émission bi di seen xarit El Hadji Tall Ngol Ngol. Ñu di leen jox daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàmbaar ci réew mi. Jërë ngeen jëf.